Baa muy neex. Mais sa waay, man koor gi man dafa méttee ak man. Mais kii sama copain. Moom la kay. Waaw, sa waay lu muy def fii tey?
Moom jàpp.
Ah, sa waay mooy xool lu mu dee. Eh mais copain, loo tee nii? Waaw copain, ka ànd ko si weeru koor.
Non, Sénégal yi daal maanuñ daal.
Mais lu waral loolu baay?
Gayen, doo leen lijjanti lu seen yoon nekk.
Mais damaa gis lu baax dina ko waxal.
Jàmbaar, doo leen ñu may afiya. Da ngaa or sa or maanul.
Mais copain, nañ dem quoi.
Waaw, nañ dem.
Mais copain, nañ dem quoi.
Waaw, ñu dem waay, kii
Mais sa waay moom mooy loolu quoi. Parce que benn instant nit ñi nekk si koor, moom mu nekk fi naan day jéem a lekk ak yaraani Yàlla dégluwul lii.
lu muy lekk. Man loolu ma gën a jaaxal.
Mais suñu papa yi bu ñu gisee lu ñuy wax. Waaye ñun nañ yaru. Ànd ak tey. Sénégal looloo fi nekk. Ñu jëm kanam.
Ñàppara ak kii doos ñoo gisaguñ leen de.
Mais waaw.
Xam naa Xam naa si kanam danañ ñëw Waaw, xam naa kanam danañ jàpp.
gars yi de bàyyi gisaguñ leen. maa yaa jàpp bàyyi. La fay demee.
Bilaay.
Sama gars yi gëj naa leen gis de. Xam naa nañ fi ñëw dugg nii suba ba léegi gars yi ñu ngi ànd gisuñu leen.
Waaw, war nañ leen mën a.
Wala gars yi.
Wala. Sama gars yi. Eh doos. Eh ñàpparo. Naka la yaa ngi noonu?
Yaa ngi noonu. Waaw, mais gëj naa laa gis de.
Wala gëj a gis. Wala. Eh ñaa. Nam naa trop.
Man raw Lañ toog.
Mais raw leen waay. Rajo leen.
Wala wala.
Mais lépp tranquille.
Mais gars yi cool nii rek. Ah nag kii nag. Ah mais ana sooy gars.
Booy sooy danañ fi romb xam naa.
Bilaay boy, ah wel ko man fan yii gars yi damaa gisul oo yi xam nga.
Xam nga rek weeru koor mooy loolu, sooy seen papa yi du leen bàyyi gars yi.
Ah.
Ah, xale yi seen papa yi
xale dañ see war a gaañ kii gaañ yaa ngi xam.
Xam naa nag kii ma sànq def naa ko rappel moi, waaye dana fi jaar sànq, dana fi jaar léegi léegi.
Ah. Waaw ok, yow xam naa ne boy ana caan bi nag.
Eh boy, waaye kanam nekk gaañ.
Waaw, li ngeen war nii gaañ ay woor yi daa xew de.
Ah, bàyyi
temps boy lañ nekk dañ koy dund. Waaw, teg leen caan bi waay ah.
Ah bàyyi loolu, après ma dugg si gaale bi xool kii bi. Xam nga xool ndax gaale bi paa bi mu fi.
Waaw.
Paa bi dafa tëj bunt, paa bi dafa kii moo tax dafa soof.
Ah, paa bi dafa kii gaañ.
Dafa soof, paa bi dafa soof quoi.
Koor bi tàng na de. Koor bi tàng gën tàng. Ah, tàng na jër de. Billaay dafa tàng trop moom.
Kii di Tima. Mais waaw, nam naa la trop.
Billaay Ablaye, maa la raw.
Booy dama ñëw sa gaale, sa papa di ma tegal ay peleñaa yu métti billaay.
Xam nga de sama papa moom dafa tàng rek, loolu rek moo tax.
Mais paa bi bëri na wax.
Xamoo si dara sax.
Paa bi lu mu may def dafa ma naqadi quoi.
Man la gën a métti sax.
Billaay. Mais sa booy fi ñu jëm nii?
Ñun de dañuy ànd, dañ doon doxantu nii rek.
Ñi xam ne amuñ sax luñ jëndee seen téléphone ku nekk ci weeru koor. Waaw. Ñàkk fayda. Waroon na laa doon am fayda, am personnalité.
Dafa tàng nag yàlla. Eh booy, yéen a ngi ràcc nii ba léegi.
Ñu ngi ràcc nii de, mais booy yow sa soo bi moo la de. Soo bi waaw.
Soo bi de booy mool na waaye papam.
Booy doo yu xale bi booy xool xale bi noonu yor. Ah booy.
Papam brésilien la de.
Soo bi daal jàmm la.
Surtout ñaari yeneen, surtout yeneen ñaari booy ànd quoi.
Naa nga tegal un problème.
Waaw, ñoo far après nga tegal ñu ko.
Ay bàyyi bàyyi jaaxal loolu yow.
Waaye yow lijjanti ko.
Xoolal saa yi joxal ko digg bi rek, nga jox ko sew bi, man moom xoolal après ko si.
Yow xam nga ay mbokk la yow.
Nante nga yow, nante nga yow booy.
Yow ma ne yow ay démb, ma ne yow démb la.
Waaw, démb la du
Loolu yàggul booy. Ah ok booy.
Mais Senam yaa ngi fàttaliku.
Eh waaw.
Temps booy, n'est-ce pas, yow bokkoon nga si booy daa ànd si ñun.
Waaw bilaay.
Booy yaa ngi fi benn affaire un jour daal benn booy ñu ànd. Suñ booy de ñëpp waroon de. Mais dañaa dugg si benn gàlle rek booy gis fekk xale jigéen ñi toog foofu di toog ay ñàng tàngarang affaire yeneen noonu xam nga booy ñëw loolu. Or ala gàlle daf leen a neex. Ak benn booy bu tuddoon Imam Ndiaye yaa ngi fàttaliku.
Waaw, Imam Ndiaye si côté bi bilaay.
Boobu moo dàqoon or ala gàlle.
Waaw, waxatu ko waxatu ko sax. Ah yaa ngi koy fàttaliku ah.
Papa Gueye la.
Ah.
Jàngale Papa Gueye la.
Waaw, Papa Gueye wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Papa Gueye daa mos a ñàkk fayda. Papa Gueye.
Ah.
Lii indi Papa Gueye or ak dee. Am na benn jour boo xam ne moom téye seet jaan. Seet jaan maa ngi Imam Dia.
Ma ngi Imam Ndiaye, waaw, xam naa ko, xam naa ko.
Da kaa dóor bopp ceinture ba seet jaan.
Si weeru koor bi ah.
Lii ilaha illallah. Waaye mosul am fi nag.
Imam Ndiaye.
Papa Gueye.
Ah papa, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah papa moom tàppale la wax dëgg yàlla, papa moom tàppale la.
Dafa ñàkk fayda xam nga.
Waaw waaw, wax dëgg.
Suñ booy bi ñu ànd naan guddi gi bi ñu naafilaan ba pare.
Ah.
Moom moo daan des ginnaaw booy bi xam booy ñu dugg di tooñ yaa ma gën a nëw. Léegi moom affaire yi tàppe rek am na booy bi ñu demee ba gis booy ñu ne ah fii dama yàggee mu rocceeku dugg si benn roxu gal ba booy pare ñu bokkaat mais booy temps booy Non booy, suñu jeunesse dafa neexoon billaahi.
Mi ke ba ma waay ah.
Bilaay waxtu ba de.
Mi ke ba ma waay.
Taw boy moom ah. Ñu doy waar la baay bilaay.
Sa laafu bu xasaw gi nga ay taw nga fekkee taw boy.
Wallah boy, foog naa ko bëgg dem baay.
Xale moom ndaw.
Mais gars yi, attendez, man dama xiif, nañ dugg laaj paa bi ba xam yoru ceeb bi, après ñu jël xool luñ coow.
Kon yow oro nii. Bàyyi nag.
Dama or.
Da ngaa or ah, da ngaa or baay.
Waaw, xaaral man après ma dugg, man ma jéem a dugg wax ak paa bi.
Ah boy, boo dugg nga dugg ni dañoo or de.
Waaw, mi ke.
Dañoo or de ak dugg.
Waa léegi maa ngi ko.
Waaw, ci kanam yow.
Yow sa laafu bu xasaw gi fan
Ah laa foog naa ko bëgg dem boy baay.
Foo doon dara.
Bilaay moom caaje foo naa ko.
Xool ko tànk bi.
Ah boy, bàyyi nga def.
Waa si tuub. Del Del sangu gone gi.
Tey rek sangu naa, tey rek sangu naa. Tey sangu naa bilaay, sangu naa.
Sangoo.
Ah baal yooyu bàyyi, ah baal yooyu ñu dem. Ah bu ma rusoo si kanam gaay. Ah baal yooyu ah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Salaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam.
Imam. Anda baay. Kamale kunda. Alkal. Ndalay. Alkal. Ndalay. Arikalla. Ndalay. Man de imam, damaa ñëwoon tey pour waxtaan see yow. Daa am loo xam ne daal man daal dama ko gis ci koñ bi. Neexul ma dara. Wallaay. Imam daal damaa gis gone yi daal ci koñ bi. Ñuy dajaloo. Ñii daal xale jigéen di leen romb. Ñu leen di woo. Di leen kar ci mbedd mi. Di def naka su dul noonu. Ah may rombati ñële. Ah ay ñoom seen góoraat ñoom ñoo noonu di togg seeni mbaxal ak yoon noonu di lekk, te loolu rafetu si weeru koor. Imaam, loolu lu si Yàlla wax?
Ah loolu de moom di yoon. Waaw, gannaaw bu mu la nuyoo ba pare, sant la rek. Gërëm la, di màggal weer bi nga xam ne mooy weeru Ramadan. Nekkam weer ba nga xam ne moom la Alquran di wax shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. Waaye nag xale yi nag yooyu ñu def noonu na neexuñu. Neexuñu te bëgguñu ko. Ah te loolu nga xam ne lislaam bëggut ko, Yàlla bëggut ko, yonent bi bëggut ko. Te Yàlla yonent bi luñ bëggul rek ñun bu waruñ koo bëgg. Xale yooyu nag man duma pare dinaa fexe dem ba seen kër waajur yi wala ma fexe leen bañ toog. Ma war na si Yàlla. Te Yàlla daa wax si Alxuraan na fazkuruni azkurkum, tudd leen ma tudd leen. Beneen mu ne ni fàttaliku leen Yàlla. Beneen ni fàttaliku Yàlla. Ah moo tax nag Alxuraan dangaa wax ne beneen bi dafa wax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla tegu kenn lu mën. Beneen aaya bi dikkaane laa ikraaha fi diin. Beneen fii mu ne yuridu llaahu bikumul yusra wa laa yuridu bikumul usra. Waaye xale yooyu nag dinaa fexe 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 bañ tuub lu ñu doon defoon si mooy Yàlla, ñu jublu si Yàlla. Ndax xam naa loolu ma pare dinaa si am yokkute ak Yàlla, yonent bi dana si am yokkute ak Yàlla. Ndax ku xeex si doomu aadama bu dugal si islam rek, yow nag Yàlla dina la fay yoon boo xam ne kenn xamul nu mu toll.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Yàlla yàggal la fi.
Amiin.
Jërëjëf imaam, yéen ñu mel ni yéen dañuy baax ñuy mat di ñëw di waxtaan seeg yéen, ngeen ñi yee si lislaam, ndax ñun da mooy loolu baaxuñu. Waaw, jërëjëf, jërëjëf imaam, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Kay. Ah yow melokaan bii islam bu ko de wala yi yëre yi ñu mel ne yëre yi ñuy fiir nii. Ah lii moom xam na ne lislaam bëgg ko, te xam ne nekkul melokaan yi jigéen. Lii xoolal karaw bi lii. Ah yow mii de moom, ah yow mii est-ce que bokk nañ yow ñuy si est-ce que bokk nañ
Déedéet imaam, déedéet, déedéet, déedéet.
Ah donc daf mel ni yéen ñi bokk àtte de.
Imaam jëm rek.
Yow nga bàyyi si xel ne saa bu baax de.
Imaam jëm rek.
Lii mel ni ni ñuy fiir nii.
Man tey imaam wax na ma tey dëgg de.